Mambay.
Nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen ci ni ngeen di nekk au rendez-vous. Sama mbokki mool yi, nuyu naa leen. Naa ñoom ñoo nekk biir géej, ñi nekk ci gargote yi, ñi nekk ci daral yi, du ñu suivre fi mu nekk nii transport en commun yi. Ku si nekk fi nga nekk, waxtu bi bu jotee da ngay connecté, ah mën a jël seen dose matinale.
Matinale.
Doore ko Tribune yéenekaay ma nga xam ne tey jii ñan ñoo ci yéeg tandem bi.
Le tandem.
Très bien, temps yi nag dañuy sañse nag. Diomaye Sonko dañuy sañse nag.
Ah, kuy xalam di si jaayu.
Parfois nga boole ci El Malick Ndiaye, ñu nuuraale ba nuuraale ay dàll.
Kuy xalam ba ci jaayu.
Ci réew mu nekk en ruine.
Barke ba yaay borom. Ah.
Lan montre de marque.
Ah oui. Oh non, ça il copie sur Bougane.
Ah waaw, wax nga dëgg, man Bougane daf moo tax.
Bougane mooy wax def nii rek nga kontaan. Ñoom ça il copie bu leen dabi.
Macha Allah.
Mais Tribune yéenekaay ne du ma tàyyi benn yoon, dama leen di fàttali seen waxi démb.
Dëgg la wax.
Tribune yéenekaay.
Pile bokkut ak courant de.
Mukk ci bokku safin. Tribune yéenekaay ne seen waxi démb daa leen di fàttali, parce que Younoussa mu ngi koy wax. Gis nga moom, ndoxaan dafa neex. Ndoxaan booy ndoxaan xale bu jigéen bi, lu ko neex rek nga koy wax.
Waxal ngoro rek moo gën a.
Ndox waaw, ndoxaan la, dox ànd. Ko ngoro bi.
Ay waaye dara du sëy.
Nee naa la xoola booy courtiser.
Waaw.
Yow xoola lu ko neex rek ngay wax. Nga nekk boo bëggee xoola ma àjji asamaan si tegal la ci suuf.
Nga nee ma.
Waaye bés bu nee la ciix, ngeen dawal un mois, 2 mois. Boo waxatee bu la boo xefee sax saa waay say wax du safee dara.
Ngan gu yàqu luñ ci wax. Gunge gu sori mënu ko defar.
Mukk. Mi ngi nii, ñoom biñ doon dikk ngir yootu wax ju ne ju neex ju ne wax nañu ko.
Waaw.
Waaye wax ju ne ngir suruxal Macky Sall wax nañu ko. Mi ngi nii, bokkoon nañ fi liñ si waxoon: suppression d'agence, fusion DER, CDC, FONGIP. Loolu lu ñuy xel xel si boppam mu ngi ko doon xalaat, njort na ko. Réduction du train de vie de l'État dañ ñu ko jaayoon. Réew mi dafa nekk en ruine. Moom la kii wax. Ku wax loolu du Ousmane Sonko.
Ah waaw.
Diomaye daal di renforcer na lan amatuñu. Marge de manœuvre budgétaire amuñu ko. Keneen ki ñëw ne quatrième sous-sol la ñu nekk. Waa nga war a serrer la ceinture, takk sa biir.
Ba pare nañu plat bi Plat bu weex xatt la.
Ngir cin li am dara. Mi ngi ni la rationalisation des agences aux oubliettes.
Ndeysaan.
Pourtant ñu ngi ko doon xaar.
Yéen góor nañ góorgóorlu nag.
Ñun li ñuy xaar sax moo bari te bu lay gisaguñu. Le maintien des agences et services inutiles a un impact substantiel sur le train de vie de l'État, parce que am na ay agence yoo xam ne wax fa dëgg neex Yàlla nag mënoon nañ leen boole def leen benn. Panaché ah dinañu wàññi leen ay.
Fekk même projet boobu. Macky Sall était porteur d'un projet de fusion de plusieurs structures déjà, mi ngi woon ci table bi.
C'est vrai aussi, oui.
Waaw, loolu dafay nekkoon. Ñoom tam ñu diggee ko seen campagne, ñu diggee ko.
Loolu mën nañ ko boole. Xam nga ne DER mii mujjee doon dara tamit.
Ouais, c'est tombé parce
Waa solidarité nationale amatuñu liggéey de.
Solidarité nationale.
Waa solidarité nationale moo war a def loolu.
Ah, amatuñu liggéey léegi, ils sont au chômage.
Les agences coûtent 50 fois plus que le cumul des budgets du Conseil économique, social et environnemental ak HCCT bi nga xam ne nee nañ tas nañu ko. Parfum de revirement sur la promesse de fusionner la DER à la CDC et au FONGIP. Na ko fa dëgg neex Yàlla, boo jëlee DER bii yóbbu ko ca CDC, ajaratu ay dimbo super Linguère lu muy doon day toog.
Mais il est temps pour elle de peut-être aller à la retraite aussi.
Ah, pourquoi muy dem
Tu sais, il y a un temps pour vivre, pour exister, marquer l'histoire et se reposer.
Pourquoi muy dem retraite? Mais am na xam-xam ba tey loo xam ne mën nañ koy utiliser.
Mën na ko baaxee xale yi.
Démb si fàttali tonton Habib Sy lu mu leen wax.
Il faut que ñu Sénégalais yi gën a sentir.
Nee na liñ doon xaar ba léegi des na de. Serrer la ceinture boobu des na nag.
Na commencé ci ñoom.
ñoom.
Ñoo ko waxal seen bopp. Ñun waxuñu. Ñoom ñooy wax. Ñun dañuy dégg rek. Tribune yéene kaay daal di dikk. El Pistolero dikkaat na de. Nee na neexul ba neex, mais mbay mi moom. Mbay mi moom ba fu dëgg neex Yàlla ñoo gën a walaakaan na fi mu nekk nii. Secteur la bu nga xam ne nii wax fa dëgg neex amul ki ko yor, nee na amul vision. Gisinam soriwul. La waaj a waxoon waa ji vision dépassé wul jam ñaar.
Jëm ñaajo.
Mais dafa mel ni as bi vision dépassé wul WhatsApp, comme dañ groupe WhatsApp da koy taxawal.
Waa des groupes moom.
Ak ay selfie.
Waaw.
En tout cas monsieur
As ni ma gisee ambition am dafa ëpp vision.
Ah mbaadu.
Waaw, c'est que am na dafa ambition yi dafa ëpp ba mu Ba finalement après.
Dafa ëpp vision. Ah, mi ngi ni nee na notre agriculture est malade à cause d'un manque de vision claire.
Il ne sait pas par quel bout
Abal ko say bët mu xool bopp.
Waaw.
Ndax mu tane. Abdou Aziz Bami, conseiller municipal la Tivaouane Peulh, président mouvement Impact Sénégal, nee na ñi ñu war a oowee dëgg ay opposants fii ci réew mi, ñu taxaw dëgg ci te askan wi, mooy ña nga xam ne demuñu ca dialogue bële bu système politique bi. Te jot na nag, mi ngi nii, la force politique Se résume en ces personnes de Bougane et Thierno Alassane Sall. Ak ña sa des. Ndax nee nañu fii la ñu toll. Opposition wax fa dëgg da ngay jege askan wi, xam seen jàmbat, seen dox, ñoom seen i coono. Moom moo ko wax, moom mi Abdou Aziz Ba, conseiller municipal foofee sa Tivaouane Peulh. Waaye nag bind nañu bataaxal de, parce que nee naa réew mi moom booy wër ñii sonn rek. Man sama amoon sarax di ko joxe, damay ñëw ci taskatu xibaar yi jox leen ko, ndax sonn nañu.
Ay waay.
Ay miskin nañu.
Ay waay.
Mais nag Mame Mbaye, coono gi dafa law de actuellement.
Mais taskatu xibaar yi ci gën a dee.
Non, ñëpp la.
Parce que ñoom bi ñu nee salaamaaleykum, ñoom lañu njëkk song.
Dëkk bi ñëpp ay kii, Mame Mbaye.
Te ba léegi ñoo ngi si biir.
Ñu ngi si biir de.
Ibrahima Lissa Faye daal, bravo.
Mais bind na bataaxal. Nee na l'État va-t-il continuer à rester impassible face à la situation catastrophique de la presse sénégalaise? Ndax am na si ñoo xam ne moom salaire moom amatuñ ko moom.
Déedéet, non.
Mus dox rek. Dañ lay ñamal as tuut, nga dox dem.
Par rapport à l'aide à la
En attendant dara duggaat.
Oui, par rapport à l'aide à la presse, c'est ça?
Non, aide sax, aide ñëwagul sax.
Yow may wax ay salaire nga
De façon globale.
Salaire ci boppam.
C'est de façon globale.
De façon globale. Oui, mais je voudrais savoir le fond.
Les plus grands groupes du pays, ah la actuellement nii. Groupe de presse yi gën a mag ci dëkk bi.
Am na ñoo xam ne amuñu salaire.
Oui.
Te booy dem di defar sa carte de presse sax, dañ lay naan.
Carte de presse kan dafa defati pour le moment?
Kii bi ñëwul.
Ah, mi yow xool, da nga daan koo xam ne ñun par exemple waa D-Média, ñun dañ daan te parfois da ngay fay ko sax te weer wi jotagul. Ñu ne loolu sax dund nañ ko, fay ko te weer wi jotagul. Parfois nga toog ñu envoyé le message bu ñaa la loo xam ne laa lewul dara sa salaire. C'est vrai que message yooyu gëj naa ko jot nag depuis presque ma nekk jékki-jékki jooni jooni daal sa portable nga xool doo soxla sa salaire.
Jamonoy joni joni la woon nag.
Mais léegi mën nga toog ba weer bi di waaj a dee ba beneen bi daa jeex nga doog a jot sa salaire. Dañu waxante dëgg. Lii la presse bi di dund. Ibrahima Lissa Faye wax na ko nag. Njiital appel nee na waa léegi yow Diomaye ak Sonko, ndax da ngeen di toog di seetaan lii? Ndax da ngeen di toog di seetaan lii? Mi ngi nii yéen kaay bi daan na ciy dikk. Matar Gueye, membre bu secrétaire national bu APR, moom nag mayul dara Waly Diouf Bodiang. Nee nag sa sortie indigne contre le président Macky Sall bafoue et piétine la morale et se nourrit d'une haine sordide. Yéen kaay bi daal dina ciy dikk. Président Macky Sall moom nga xam ne moom lay jëlal défense, secrétaire général bu ONU, un plaidoyer pour Macky Sall. Yéene kaay bi daal dina ci dikkan neex nag profil bi wax fa dëgg neex yàlla fu mu nekk nag suñu tour retour Afrique la. Pourquoi pas président Macky Sall toog ci bopp bi. Mamadou Lamine Massaly daal dina siy dikk. Jaay na ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Face aux conflits, aux crises climatiques et aux menaces terroristes, l'ONU a besoin d'un leader visionnaire, expérimenté, rassembleur et profondément attaché aux valeurs de paix, de dialogue et de justice. Mamadou Lamine Massaly moo doon bàkk président.
C'est vrai qu'il n'y a pas meilleur profil que Macky Sall.
Wax fa dëgg neex yàlla, Sall ngaari nag war naa mën a jiite ONU. Bu ko jiite woon nag kaa jiite.
Il a le profil.
Fii réew mi toll, terre bi sax fu mu nekk dafa yëg jàmbat la dëkk bu metti bi.
Terre bi.
Poussière lañ doon wax ne pierre terre bi day daw, poussière bi di ko sonal, mais léegi kaay ma may la rek. Sur les 15 rames en exploitation depuis la mise en service du tronçon Dakar Diamniadio, quatre fu mu nekk nii dem nañ garage toog di xaar ndax benn pièce de rechange bu ñu xam ne nii mën nañu ko am. Quatre ñu ngi toog di xaar. Ci terre bi laa lay tegal de. Nga foog ne kon lii la rek jàmbat li, nga foog ne terre bi la rek la. Jëlal anamu AIBD SA.
Cët.
Flop pour AIBD.
Dañ doon ko doon annoncé en grande pompe il y a 2 jours, vol inaugural bi jëm ci Tamba, Saint-Louis, ngir nag xam naa pour tem tabaski.
Pour tabaski bi la, c'était juste pour la tabaski.
Gisuñu kenn. Yow ku paase saret di të wala taxi wala cak-cak, yow nooy jëlee?
Jëli avion.
Ay avion.
Te war waay yi nekk.
Annoncé ko nag.
Non.
Xam nga culture sénégalais yeggagul bokk niveau ñoom biñ ko bëgg a yóbbu.
Nee nañ
Culture mooy boo jëlee avion da ngay dem bitim réew, mais pas voyage intérieur.
Waaye nit ñi amatuñu ay chantier si dëkk yu sori yi sax ba man fa di fa toog di xaar tabaski bay jël roplaan. Mi ngi nii, mi ngi nii. Dans les BTP, plusieurs chantiers à l'arrêt entre Koungheul, Kédougou, Bakel, Kidira. Waa léegi kan mooy dugg ci roplaan bi? Man dinaa am du ma wi as
Dina am 100 000 francs jëlee ko avion aller retour.
Waaw, te Alors que 100 000 francs yooyu mun na laa yóbbu sa dëkk nga am argent de poche encore.
te war a am xar.
Ah, waxante dëgg nag, man du ma yor ak west nag di jël ay roplaan te man billet boo sax ma fanaan ci tali bi ci oto yi, waaye gëla-gëla yi.
Mais est-ce que eux ils savent vraiment ce que le Sénégalais lambda vit?
Oui.
Ah, xam nañ ko de, wax fa dëgg.
I xam nañu ko de.
Ah, dëkk bi dafa nekk en ruine. Ñoom xam nañ ne dëkk bi dafa nekk en ruine, loolu lañ wax. Ñu waxante dëgg nag, moo tax ñu wuti ji xaalis Mali di ñu lebal. Le Quotidien yéene kaay, visite à Laurent Gbagbo. En tout cas Sonko se met donc Abidjan à dos. Le président Ouattara, affaire bi neexu ko de. Nee na le geste très mauvais, le geste de très mauvais goût.
Maam gan du yeeyu bëy.
Gan du yeewi bëy moom.
Kon yegg nañu foofu. Yegg nañu foofu.
Ah, en tout cas de.
Ibrahima Lissa Faye si yéenekaay bi daal dinay dikkaat ci jàmbat li régulation de la presse et des partis politiques, le parti pris manifeste de Diomaye. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. L'évidence yéenekaay dafa dikkaat ci masali ci candidature secrétaire ci secrétariat général bu ONU bu président Macky Sall. Def na ci ak taxaw seetlu. Macky Sall mélancolique, avenir u APR, transhumance ak solitude bi nga xam ne ñu ngi ko ci gis. Yéenekaay bi daal dina ci dikkaan. Les Échos dafa dikk ci Diomaye et Sonko interpellé, situation catastrophique de la presse sénégalaise. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Ibrahima Lissa Faye bind bataaxal yóbbante leen que depuis plus d'un an, notre secteur subit une asphyxie progressive. Ndax dañ ñoo xoj nag, wax fa dëgg neex Yàlla, dañ ñoo xoj de. Yéenekaay bi dikk Thierno Alassane Sall ahuri par le niveau d'endettement réel. Bind na nag, wax fa dëgg neex Yàlla, benn bataaxal yóbbu ko Assemblée nationale ngir ñu mën ñoo wax suñu bor bi nu mu toll ak nag koppar bi fu mu dugg, parce que di leb rek te nit ñi xam ñu fu koppar bi di dugg.
Il parle de 70 émissions de titres.
Ak Mambay, commission yi bu ñuy leb.
Waa commission yi.
Surtout commission yi.
Moom la dikk nii.
Ils nous ont promis la transparence. Et la transparence, c'est de mettre au courant les gens avant même d'agir.
Mi ngi nii, course à l'endettement, di daw rek di leb lekk te leb bi, wax fa dëgg, kenn xamul fu mu dugg. Ana Odia?
Que nous dit Odia?
Odia anamu? Mi ngi nii, li ma doon wax à part, mais daal parfois xool dañuy nuraale. Xam naa ñoo bokk tailleur nag.
Di défilé.
Waaw, temps yi moom xam naa ñoo bokk tailleur nag.
Di jaay sañse ay xale lañu Nag.
El Malick, Sonko ak ki nga xam ne mooy président Diomaye, sañse rek la ñuy def.
C'est des jeunes, ils ont 40 ans et poussière.
Wattu ko ba mu mat sëkk.
C'est ce qu'ils montrent.
Ay saasumaan lañu.
Léegi ana protocole bi ci ñoom ñëpp a bokk alignement quoi. ak président de la République.
Waaw, ñoo bokk alignement. Mi ngi nii.
Ana protocole bi?
Mbir mi daal dafa mel ni dañ ko def yëfu gain.
Le protocole. Nee na que le protocole, le président devant, les autres suivent.
Très bien.
Mi ngi nii, protocole bi loolu la joxe.
Ah.
Président moo nekk ci kanam, ñu des ci ginnaaw.
Ñoo jiituwul mais fii jiituwul ci
Aywa. Il est 8 heures.
Waaw, ñoom ñoo bëgg ànd fu mu nekk nii.
Ana li ci gën a fës.
Doon benn.